Xam nga lu mu ci wax? Bismillahi rahmaani rahim. Mooy tàmbalee ci turu sunu borom. Moom muy aji xéewale ji, tey aji yërëme ji fii ak àdduna. Mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan barkeem it wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xamante ni moo wàcc ci téereem bu tedd bi. Xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Wa taqabal shukri haza bi xadari xasamati taatika waccal kulla mawdihin fihi alxasidatu lati axastuha min haasihi alxuruf mawdiha amnin wa busharatin wa mahruf amin. Na nga def bépp barab bu xasida gi nekk, barab bu mu ne na nekk barabu sécurité, barabu kóoluteef, barabu mucc, waaye na nekk barabu mbégte mu sax ak barabu njekk ak teraanga ju sax dàkk. Waaw, barab bu xasida gi nekk rek, waxul la nga di ko jàng wala dara, waaye barab bu mu nekk rek na nga def muy barabu kóoluteef, di barabu sécurité, di barabu jàmm, waaye di barabu mbégte, di barabu njekk ak teraanga ak yiw ak xéewal. Amiin yaa rabbal aalamiin. Moom mi nga xamante ni moom Yàlla moo feeñal li rafet, li ñu rafet la lépp mu feeñalal nu ko, lu dul noonu it mu suturaal nu ko. Yaa man azharal jamila wa sataral xabiha, yaa man karramani fii kulli maa liya tubih. Yow mi nga xam ne teral nga ma ci lépp lu dagan rek, muy teraanga gi mut fenn. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nag doo ñëw xoot yaa xafiisu kulla man taxallaqa biya li wajhika wa kulli atriqa. Xot mooy peegal. Masalan tey buñ toogoon fii dara wër nu loo xamante ni dara du mën a agsi ci noonu, ci lépp luy lore mbaa lu nuy ragal, wutal lu dox suñu digganteeg loola ba loola bum nu gis, buñ ko gis, buñ ko dégg, bum nu dégg. Mooy xot yaa xafiisu. Te xotit ki koy def, ki ko man mooy ki nga xam ne lu mu wattu mu ñoŋ, mooy Yàlla. Waaw, yaa xafiis. Waaw, sëriñ bi boo ko xoolee mboolem ñaan yi muy ñaan ak baat yi muy wax rek, turu Yàlla wam cay jëfandikoo, da nga xam ne Yàlla rek a man loola. Yàlla rek a mën a wattu. Yàlla na nu wattu. Kulla man taxallaqaa, yow Yàlla peegal, aaral, sàmmal, fegalal, wattul képp ko aju ci man te muy dëgg ci moom. Li wecci ka ngir sa jëmm, maa ngi lay ñaan loolu ci sa barke, ci sa jëmm, ci sa daraja, yow sunu borom subhaanahu wa taala. Wakkul lii atliqa, sama lépp nag nanga ko boyal. Loolu nag diggam ak sunu borom la. Moom kenn du ne ko fii ngay jaar, moom sëñ Tuubaa. Déedéet, Yàlla may na ko loo xamante ni du ko laaj dara. Déedéet, mooy itlaaq. Yaa malikal mulki lii wasaxta doona jawan fil mulki wal malakooti dëhra Yàllaahu. Yàlla yaatal na ko ci mulku ak malakoot. Ruuxam mën nay féye ci mulku bépp, mën nay féye ci malakoot bépp, di dund jabarootit. Soxlee yaa baasitu xayran saafiya min kadarin waccal xasiidi shaafiya. Nang ma màngal yow sunu borom, yow mi nga xamante ni maanaam baasit mooy ki nga xam ne téye na lépp, te lu mu bëgg mu joti fi béréb it mu joti fa ca nam ko soobe. Nang ma defal aw yiw wu sell woo xam ne dara kooju ko. Xam nga nit dana am wërsëg, am lu ko kooj, mu ñàkk wér. Ah, nit mën ngaa am xéewal waaye amoo jàmm. Ah, doo ko tal. Waaw, nit mën naa amu yiw waaye du ko tal, jàmm ni ko fa. Waaye nag defal nu yiw woo xamante ni day yiw wu sell wu set lay doon. Danañu fekk ci dal, danañu fekk ci wér, danañu fekk ci sago, ci mu boo xamante ni day mucc ci bépp nëx-nëx. Nëx-nëx nag mooy yooyu ma wax rek, mooy tawat yeeg, njàqare yeeg, tiitaange yeeg, fitna yeeg, jafañ-jafañ yeeg yëpp. Defal nu xéewal goo xam ne daal dara du ko kooj ci yooyu yëpp. Na nga def nag sama xasida gii nii muy saafara. Waaw, ci lépp lu nit di saafaraw rek na nga ko def mu cee saafara. Baarik ni allahumma fi xurufi wa kulli ij'al mawdihal mahrufi. Na nga def barke yow buur, defal ma barke yow buur ci sama xaraf yii, ci sama lépp nag na nekk barabi teraanga, barabi njekk, barabi yiw. Nafaxtani fan fax bel ixwaana wal axawaati wak final xudwaana wak fina xudwaana.
Jariñ ma yow sunu borom njariñ loo xamante ni samay bokk yëpp danañ ci xaj. Mbokk foofu nag mën naa doon mbokk deret, mën naa doon mbokk diine, mën naa doon mbokk dëkk. Waaye ne moom daal lu ma bokk ak nit ki rek, anam gu ma mën a bokkoo ak moom rek, njariñ li na ca gis boppam. Waaw, muy mbokk yu góor yi ak mbokk yu jigéen ñi nag, ak ñoom itamit nu ñu bokkee ak moom rek, moo xam ci deret la ñu bokk, moo xam ci mbokkum diine la, moo xam mbokkum dëkkandoo la, ak bokk rek. Xam nga bokk moom buñ ko waxee rek, loo séq ak nit ki rek bokk la. Waaw, anam gu mën a gu nit mën a bokkoo ak moom rek, njariñ la ko suñ borom jariñ na ca jariñu waale. Te loolu yaakaar naa ne réew mépp xam nañ ko. Boo jëlee tey màggalu Tuubaa, ñëpp a ciy jariñu. Amut kii jullit la, amut kii du jullit, amut kii ci réew mi la dëkk, amut kii dëkkul ci réew mi, amut kii Tuubaa la dëkk, amut kii dëkkul Tuubaa, ñëpp a ciy jariñu. Nit dara nekk fu sori foo xam ne usine ba muy liggéeyee, chiffre d'affaires ba muy am, màggal gi moo ko jox. Te loolu lépp njariñu lu ko lu sëñ borom defal sëriñ bi ba jariñaale ci ay bokki réewam, gannaaw bokki deret ya ak bokki taalibe yi ak bokki pas-pas ya, mi ngi noonu, ak bokki adduna yi. Ndax li ñëw Tuubaa moom réew mu ne dana am lu fay jóge di fa dikk, te ñëpp a ci jariñu. Waaw, boo ko xoolee nag lépp luy mbiram it fu mu ne it ñëpp a cay mën a jariñu. Boo demoon tey jii, boo ñëwee fii ci nu ndox démb, ñun ñëpp a bokk jariñu. Ku mu mën a doon rek jariñu nga fa ci kàddu gu rafet, jariñu nga fa ci melo wu rafet, jariñu nga fa ci jëf ju rafet, jariñu nga fa ci yëfi séeréer. Waaw, loolu lépp it ci barkeem rek la. Waaw, nang nu fegal nag lépp luy ak noonoo fu mu mën a bàyyi koo rek, yàlla na suñu borom dox suñu digganteeg ñuy noonoo benn mbindeefam bu mu mën a doon, moo xam jullit la, moo xam ku dul ab jullit, moo xam ku mu mën a doon daal, yàlla na yàlla fegal ak noonoo. Ahadu habli afdala tawxiidi bi hurmatil mushafahil wahiidi. Yow sunu borom nang ma may ngën gi tawxiid. Xam nga tawxiid mooy xam-xam boo xamante ni sëriñ bi daa wax ne nit buñ takkee ay loxoom, takk ay tànkam, di ko yor ci bàmmeel, wala ñu teg ko ci kuusu bàmmeel, war koo dugal ci bàmmeel, xam-xam bu mu yóbbaale foofa bu du tawxiid du ko jariñ dara. Waaye bu ñàkkee xam-xam yépp te am tawxiid du ko wàññi dara. Tawxiid mooy wéetal yàlla, xam ne yàlla moo nu bind, moo nu moom, moo nu melal, moo nu kattanal, li nu am lépp it moom la, moo nu jële ci pepp ndox te kenn fekku ko ci, andi ñu ci lumbu deret te kenn fekku ko ci, andi ñu ci ay suux te kenn fekku ko ci, def ci ay yax te kenn fekku ko ci, def ci ay cër kenn fekku ko ci, ñu feeñ ci àdduna kenn fekku ko ci, mu dinu sàmm ba nii nu toll nun ñii ñëpp kenn fekku ko ci. Moo xam mag mi jaar ci xale ba agsi fi mu agsi, moo xam xale bee toll ci xale, lépp coobare sunu borom la subhaanahu wa taala. Yàlla nag nu may nag ngën gi tawxiid, nga xam ne yàlla duñ ko bokkaale kenn, duñ ko bokkaale lenn, dañuy xam ne yàlla yàlla la, yonent bi yonent bi la, sëriñ bi sëriñ bi la, waliyu waliyu la. Kenn ku ci nekk cër ba ko sunu borom jox nag ñu nangul ko ko, ndax kenn ku ne nag yàlla nag moo sàkk bindeef yi, waaye nag yemalewut. Yonent yi moo leen tànn, te yonent yi ay nit lañ comme nun, waaye yàlla moo leen tànn ci coobareem ak ci ngëneelam ak ci jagleelam, dooxalee nu suñ digganteeg ñoom. Yonent yi ñi leen wuutu mooy borom xam-xam yi ak awliyaullahi yi ak nit yàlla yi, ñoom itamit suñ borom tànnaat leen ñu ñëw ci gannaaw yonent yi alayhimu salaatu salaam, di yeesal seeni jëf, di yeesal seeni wax, di yeesal seeni melo ci tawxiid ak nañuy jaamu yàlla gannaaw boo ko wéetalee borom. Maa ngi lay ñaan nga defal ma ngën gi tawxiid bi gën ci darajay ku ñu ràmmuloo ki ëllëg yowmal xiyaam, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu rabbi, yàlla mooy sama borom de, ci lu wér, lu mu dund ci wet gépp. Wala hoo xitaab yi moom dong laay wàqanteel nag, du ma wàqantee kenn ku dul yàlla. Wa saaxali mawaahibal aqtaab, yàlla it wommatal na ma lam doon may góor yàlla yi gën a mag, ña àgg ca njobbaxtalu daraja yi gën a kawe fa sun borom, sun borom wommatal na ma loola. Latiifu bil tuf wa bi man lii maalaa bil xayri wal tosoxla naa amala. Yow yàlla, yow mi aji ñeewantu ji, te ñeewantuk suñ borom rekk am solo. Gis nga ndey li muy bëgg bëgg doom di ko ñeewantu, bëggu dara metti ko, bëggu dara dal ko, bu yaramam tàngee mu tàqale kook sagoom, bu biiram dee metti mu tàqale kook sagoom, bu boppam dee metti mu tàqale kook sagoom. Ñeewantu goo doomu aadama mën a am ci moromam doomu aadama ak lu leen mën a lii rek, ñeewantu suñ borom gi gën a màgg, moo gën a kawe, moo gën a sell te moo gën a sax. Maa ngi lay ñaan nag yow yàlla, képp ku jeng jëm si ci man Sëriñ Tuubaa Xadiimal Mustafaa, na nga ko defal aw yiw wu sax dàkk adduna ak alaxira. Te lépp lu mu bëgg nag, bu bëggeew fan, bu bëggee wér, bu bëggee jàppandal, bu bëggee xéewal, aajo ju man di am, mébét bu man di am ak nu mu ko mën a amee, wommatal kooku ba mu agsi ci loxoom tam seet dugg yi ci képp ko xam ne jeng na jëm si ci man. Latifu bii la tafta min xayri kadar fasrifu lillazi xalaani wa xadar. Ah, yow mi aji ñeewantu ji, yow Yàlla ñeewantu nga ma de. Waaw, kon xam na ne ñeewantu na ko. Xam nga baatam ñeewantu dafa sori. Xale boo ko ñeewantu woon mu bëgg a jot ci dara, nga fexe ba womatal ko ba mu jot ci, loolu ñeewantu la. Sëriñ bi nag li mu bëggoon lépp ci biir ñeewantu suñ borom googu, suñ borom noonu ma ko waxee ne ñeewantu nga ma ci lu dul benn nëx-nëx. Waaw, ba li ma bëgg lépp jox nga ma ko te àndut ak benn nëx-nëx. Ndax li ma wax léegi, nit dana am dara am lu yàq dara ja. Fii ne boo sukkoon fii rek, séeréer bu sukkoon fii di añe rek, ni mu bëggee ceeb ak yami àndale ki yëfa mbaab soosa ko noonu mu tuddati. Dégg nga, benn baat rek lañ wax nga installé si dootoo bëggati dara ci ñam wi, daal di suur. Te fekk yow dañ laa wax donc nga daal di suur. Kon xam nga yow amoon nga xéewal gu taaja, waaye wax nañ la lu yàq xéewal gi ba doo mën a lekk. Waaw, waaye nag loolu lépp nag suñu borom da ko koo teqale la. Waaye nag ku ma noonu nag mbaa li nga ma def mu naqari ko nag, ah, nëx-nëx yooyu yëpp nag na jëm ca moom rek. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Habli safaa wal amaana wal bushar bi hurmatil muxtaari afdalil basar. Nag ma may ak sell ci lépp lu dul noona, ak sécurité muy kaaraange ak mbégte ci darajay koñ tànn gi di gën gi mu def rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wadoodu hablil wudda fi samaay wal ardi wa suróora saanamaay. Yow mi nga xam ne wadood mooy turu suñu borom mi nga xam ne mooy ñeewant, mooy cofeel. Nang ma may ak cofeel ci asamaaw, muy kuréelil malayka yi muxarraboona yi ñëpp. Malayka yi ne ci asamaan si juróom-ñaari asamaan la, asamaan su ci ne ay jaame Yàlla nga fa di ay malayka. Waaye ñoom ñooñ ñëpp nang ma def ñu sopp ma sopp gu wér. Waaye suuf si it ñi fi dëkk ñëpp, moo xam jinne la moo xam nit la, nanga ma defal ñu sopp may ñoom itamit sopp gu wér. Te sama mbégte nay dolli ko ba faaw. Boo gisee jàng xasida am solo, sëriñ bi moo xam ni muy ñaane, nun xamunu. Boo jëlee yoon woowu nag, nangul gi ko suñ borom nangul, ni mu julli, ni mu taggee yonent bi, ni mu taggee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci ñaan ko, ku jaar ci yoon woowu rek te sa xol set, li nga bëgg lépp mën nga ko am. Mooy tax jàng xasida am solo lool. Naafi habli nafxa doona darari kama maxawta ma mada min xarari. Yow mi aji jariña ji sunu borom, defal ma njariñ lu andut ak lor. Li ma wax léegi, xam nga nit mën naa njariñ mën naa am ba noppi di lor. Waaw, nit tey mënoon na léeg-léeg mu jox la loola amal njariñ, ba nga ni noonu la mu tegaat ca leneen loo xamante ni day daal di laal sa xol ci lu cib safaan. Waaw, na nekk nag defal ma rek njariñ loo xam ne du ànd ak benn lor, ni nga xamante ni far nga ca njëkk lépp luy woru ci man wala lu dul noona ci man. Nang ma may xalimu xabliyal uluma turra. Yow mi nga xam yaay aji xam ji, sa xam tàmbaliwul fenn teymuwul fenn, nang ma defal xeeti xam-xam yi yëpp, bépp xam-xam rek boo am njariñ rek yow nang ma ko defal. Yaa man kafaani fi ixtiraabi durra. Yow mi nga xamante ni yaa ma fegal ci tukki bi ma doon tukki, ci muy génne giñ ma génne woon, ci nga ma fegale lépp luy lor adduna ak alaxira. Maliku malik nii bi xayri salabi wa soxleel matalooba xabla talabi. Yow mi moom lépp, yow mi moom lépp adduna ak alaxira, moom loo ma may ma may goo xam ne du rekkeeku mukk, du deñ mukk. Xam nga léeg-léeg nit am dara ba mu yàgg la ma amoon mu ñàkk ko. Léeg-léeg nga dégg ne diw de ni mu amee woon nangam, mu xëy ñàkk ko ci wàll gépp, ci zaahir wala ci baatin. Yàlla noonu Yàlla musal ci rékku ku xéewal, Yàlla noonu Yàlla musal ci rékku ku pas-pas. Waaw, te nag ma womatal nag mboolem lu may sàkku bala ma koo sàkku, lu ne ci samam xel rek defal, bala ma naan la nangam laa bëgg defal ma ko. Waaw. Akram habliyal Karamaat rijal fii kulli shay'in iskafaytanil majal. Defal ma teraanga ji nga xamante ni moom nga daan defal góor Yàlla yu mag yi ci mépp mbir, nang ma ko ca defal, yow mi nga xam yaa ma fegal ak wëndeelu ci lépp lu amul njariñ. Boo ko doon toftalu daal, topp daal noonu nga koy toppi ba xasida gi jeex tàkk, muy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Boo ko xoolee lii bu ko tënkee ci ak ñaan, mbindeef mu ne aajowoon na ko. Boo ko toppee wadul hab lii min ka wuddan faaxaa wa hab lii ridwaana wali faaxaa kundi bikun fii kulli shay'in yaa karim waccal makaatibi ujooran laa tarim. Yàllaahu yaa rahmaanu kulli atliqa ba tey rek fii abadin waltahmi man taxallaqa. Waaw, yow Yàlla, yow aji xéewale ji, booyalal sama lépp, waaye aaral képp ko aju ci man. Aju nag ci sëriñ bi mooy pas-pas la, mooy dëggu ci jaayante gu dëggu gu wér gu kooju dara, genn nifaax amu ca, genn wax lu nekkul ca wit amu ca. Sàmm sa jikko ba sa jikko rafet, sa wax sa jikko rafet, sa wax rafet, sa melo rafet. Ndax ku naan la ak taalibe rek am solo kat, na nga xam ne ak taalibe jikko la, ni nga xam ne diine jikko la, mooy wommatu ci ndigal tey teet tere te Yàlla rek tax. Lillahi wallahu taala lil wakiil hamdi wa shukri wa ala xawli wakiil. Yàlla day moom mi aji màgg ji, ñeel na ko sama cant goog làmmiñ ak sama cant xol. Xam nga xeet ñaari xeeti cant am, alhamdulillahi rabbil alamin ak cant la. Waaye shukru nag mooy nga rey fii say nag wala say ganaar, boole ci say ndox yu sedd di jox nit ñi ngir sant Yàlla. Googu gën a kawe nag hamdu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Sahru ramadan nag moo ci toftalu. Waaw, amul séeréer si kon saa mbokki séeréer nag weer waa ngi ñëw na kon. Sakatu rabbi bi ni'mal baari kuli lahu dahra bila idbaari hadani lahu maal ashkaari bila muhadaati wala inkaari raditu xan rabbil waral qahaari wa kaana li fi layli wa nahaari rabbi Rabbul xarsi fil ijhaari wa haksihi qatxan bila intihaari madahtuhu fi sirri wal jahaari bi muxjalil buhuri wal anhaari diyaafatul ilahi wal muxtaari liyatawajjahat bila istitaari alhamdulillahi alal asraari saa tawbatin lahu mahal israari bila israari saa tawbatin lahu bila israari naajeytuhu xablu bila idbaari fi sirri wal xalani nihmal baari waalaytu rabbiya bila idbaari fi sirri wal xalani nihmal baari. Waaw, waalaytu rabbiya rek day waxtu wu ne rek day maa ngi méngoog sa borom ne fi moom ci lu dul wane gannaaw mukk, maa ngi fi Yàlla ba faaw rek te duma wane gannaaw mukk ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Nihmal baari yi tabaarkàlla. Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Yàlla na Yàlla dimbali saxal fi jàmm lii sëriñ bi ñaan ci xasida gi lépp, Yàlla na nu làmb nun ñëpp, waaw, ak njaboot gi yëpp, ak ci dëkk bi yëpp, ak ci tund wi wépp, waaw, ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeex. Tabaarkàlla, jërëjëf.
Tey nag ñun tam gën nañoo kontaan, Mbakke.
Tabaarkàlla.
Ndax Fay moo topp ci man.
Fay Fay Ah, ndeysaan, Fay Fay Fay.
Ndax yàgg nañoo kontaan, xanaa dañuy kontaanaat te toog gi nga toog nii, xam nañ ne toogaayu yonent bi la, ndax yonent bi dafa doon woote diine gi rek. Léegi ñun fu mu toll nii, man mii ak ki la doon siyaare nii ak borom kër gi, ñëpp maa leen jàpp ci loxo ba ci loxo Sëñ Murtala moom mii, ma san Biram mii, ñoom ñëpp maa leen jàpp ci loxo ba ci loxo Sëñ Murtala. Dem nañ ba ñu dem ba gis la, dem nañ ba Sëñ Murtala tam laqu na. Léegi njabootam it ñu ngi fii, mais balaa muy laqu fekkee ñoom ñi gis nañ la, gis nañ la ba dem ci yow. Léegi ñoom tam indi nañ na nga ñëw nemeeku ñu. Ma sant leen fii, dañu war a wàcce kaamil pour ñu fi dee yëpp ci dëkk bi. Ñoom ñu jàppale ma ca balaa ñu koy def, ñu wax la ko ba nga ñëw fekk ko. Mooy suñu cant bu njëkk bi. Léegi mu ñu ñëwaat encore, nga ñëwaat cant boobu, ñëwaat encore di ñu demee ko. Wax dëgg Yàlla, jéblu woon nañ de, fekk nañ ci diine gi, ci diine bi ci lañ nekkoon ñu ñëpp. Mais ni nga ñu nemee ko, ñëw fekk suñu nii di ñëw suñu kër ba nekk njabootu dëkk bi. Tey jii ñu bokk ak yow dëkk bi fu ñu toll nii tey jii, na nga xam ne gune yi dañ la ko dénkaane ñoom ñëpp de. Bëgg ci ki ma mujj a indi dem mooy Mohamed, Moom butéel bu mag bee xel bi daa xawoon na xam ma dogal ko tayoor. Mais ba fu mu nekkee nii, ñun suñu bopp, waxatuma lii ak lale, ñu ngi sa gannaaw daal ak njaboot gi yëpp, te ak ëllëg àdduna ak alaaxira. Bés boo xamee ne tam kenn ci ñun dem na ba tëdd, xam nañ il faut nga déplacé wu ñëw jébal ko boromam, man ak borom kër gi. Kon nag ñun fu ñu nekkee nii, du ñu nekk di yem ci yow rek nga ñëw di ganale te leeral nañu la li nga xam ne moo nekkoon ci ñun. Julit nag julit la, bañ nekkee julit rek doo ñun dooruñu door julit tey, nekkoon nañ julit, mais nag niñ la bàyyi ak suñu njaboot, duñ la bàyyi ak suñu njaboot bàyyi suñu bopp. Suñu njaboot ba foo fu mu ñu mënoon nekk, foofu la ñu bëgg a fekk. Fu ñu mën a nekk it, foofu la ñu bëgg ñu fekk ñu. Suñu waajur yi nga xam ne ñoom ñoo dem, loolu la ñu bëgg. Sakko naa ci gune yi sax demut pour ñu wàcce kaamil. Loolu mooy na, mais xam naa ne bu subaa il faut ñu def ko benn kaamil boo xam ne dañ ko wàcce, ñu wàccel ko waa dëkk bi yëpp nga xam ne ñoo fi faatoo, ñu jagleel leen ko ñoom ñëpp. I ak nu ñu ko mën a defee daal. Sëñ Malick, dégg nga ko. Waaw, il faut ngeen organiser ko ci xale yi. Fu ñu ko defee rek, même daara ja, même daara nañ ko def rek, ñu xam ne ñi nga xam ñoom waa dëkk bi yëpp ñoo ko moom. Ki fi dee daal, kuñ fi denc rek, koy suñu mbokk daal. Waaw, ñoom ñëpp ñoo ko moom. Gën comme ni ma la ko waxee nag, moom mii ak xale boobu la doon nuyu léegi, kee moo topp ci man, ñoo bokk ndey ak baay, kii mooy sama mag. Mais denk na daal suñu bopp ak tey àdduna ak alaxira, ñu ngi sa gannaaw ak suñu njaboot gii. Suñu njaboot yëpp fu ñu mën a nekk, ñu ngi ci daal ci sa gannaaw. Keroog ba ma yóbbu sama mag bii, dama jóge Tamba bugg a ñëw ba si usine Sodefitex, yor xaalis bu bari. Ma woo Latir Fay bi dëkk fi Mbin Mbaar, mu ñëw, ma jox ko xaalis ba bàyyi ca 300 ak 20 000 yi ba sama mag doom baay yóbbante woon pour ma jox ko magam, muy 320 000. Ma def ko sama poosu kiloot, tëj fermeture bi, tëj pantalon bi. Ba ma demee siyaar naa yëpp ba ñibbi suñu kër, mu ñëw ne ma il faut ma jéblu de. Ma ne kon de il faut ñu demaat. Mu ne nañ dem. Ñu ñëw dugg jumaa bi, dugg béréb armeel ya ba génn si waat. Ma ne ko nañ dem béréb suñu muta teen Maam Jaara googu ci jumaa bi. Mu ne ma ah, man de bëggoon naa ndox fii. Ma génn sama fermeture, ubbi pantalon bi, génn kalpe bi, génn ci 500 yi foofu weccet, tëjaat, dugaat, tëj. Maak moom ñu ànd dem, mu wut ndox, ñu dem ci kër Sëñ Murtala, ñu rang ba mu yàgg, ku ñuy wax Daam Faal ca Tamba moo nekkoon garde buntu bi. Mu ne ma fay loo bëggoon? Ma ne ko sama mag bii laa bëgg mu jeebal te sonn naa. Mun ma fexeel ba mu jot buntu bi. Ma ne mbay bon nag bu defal kii rek, góorgóorlu rek, mbay góorgóorlu ba jot buntu bi, jàpp ci buntu bi, mu ubbil ko mu dugg. Dem ba mu yàgg mu ne bàcc. Ma ne ah, mu ne ma da nga dugg si de, parce que sa mag bi dugg na, mais xam nga ni ñu war a def fii boo xamante bu mën a jot ca sëñ bi mënul nekk. Ma ne ko waa baax na. Mooy puusante nag, comme xam naa am naa priorité, bu ma àggee buntu bi rek dinaa dugg. Puusante rek, puusante rek, puusante rek, balaa may ak ci buntu bi, xam nga gars yi dañoo mokkal seen métier. Am na picc bu ñu ma teg fii, picc bi ne far, ma nekk nii di xool picc bi dem. Xam naa booba lañ dagg poos bi, booba lañ dagg fii, yóbbu yëpp, benn dërëm bàyyi wuñ ma ko, 100 sax. Ma lamb gisuma dara, ma lamb gisuma dara. Ma ànd ak tawhiid, ndax daf ma ne woon, moom tam daf ma ne woon nit mën na am lu dul warsekam, góorgóorlu topp diine gi rek, mais nit mën na am lu dul warsekam, mais boo ko amee it dina wod mbaa nga deba ko fi. Sama xel ne yar ci loola, ma ne corki wax ba agsi na, ma bàyyi noonu fa bañaa ba mu génne. Ma ne ko mbaa yor nga xaalis? Mu ne ma lan la ka lan la woon? Ma ne ko sama poos bi dagg nañ ko. Mu ne ah, ma ne waaw. Mu ne bari na de. Ma ne ko bari na kay, 320 000 la. Waaye kenn mësu koo xam Touba, kër ga may dal mësuñ ko xam. Bañ koy eggee dañu nekk di xataraayu rek, lu tax waxuma leen ko. Nga xam ne kon fekkoon nga ñu ci diine bi, mais yow ci sa bopp daal tey àdduna ak alaxira ñu ngi sa gannaaw. Kenn ci ñun ñaar ñi, kenn ku demoon fu ne mbalaa ñu koy yóbbu fenn, da nga ñëw dugal jabal ko boromam, incha allahu rabbi, bu fekkee waaw, yal na yeex. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Bisimilah, kon mën nañ tal suñu loxo. Waaw, comme.
Maa ngi leen koy jàppal bu baax, te di leen ko nangul bu baax, tey ànd ak yéen ngir jëm Yàlla ak yonent bi ak jëm Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Yàlla na ngeen gunge njaboot gi nag ba ca kanam ak kanam.
Amiin yaa rabbi Mustafa.
Ànd ak wér.
Amiin.
Njaboot gi it Yàlla gën noo xiir ci boppam.
Amiin.
Te daaranu ci siraatal mustaqim.
Amiin.
Antal karimu lasi abqi takarrumahu yaa xayra haadin hadani afdala subuli. Kun lii bi jaahi rasulillahi malikana alay xayru salaatu minka an qibali. Warfax nisaami sa joodan wa takrumatan wala taruddano yaa masubal xilali.
Duma nisaama ila seen siyaaba xadan wala taruddana yaa musibal xalali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi xalalin bi xaqi wajhika aqil Anili.
Amiin.
Yaa rabbi kun li wa xulli bi rida xaradi wa maltabasi bi jaahil muntaqa anili.
Amiin yaa
Salli wa sallim ala al muxtaari fil kurama wa bashiranna bi nasmi afdal rusuli. Laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta sajara.
Amiin yaa rabbal.
Inna alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha fawqa aydihim. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.